Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleetu juróomi baat yi du sàppi du xewi, tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi. Waxoon naa la tabeek Abubakar ga ba muy dugg ci lislaam, li ma xamee woon ci alal di milliardaire wala nga ne millionnaire, 40,000 dërëm la dencoon, moom la duggee ci lislaam, di ko joxe ci lislaam ba keroog ba muy gàddaay 5,000 dërëm la dese. Keroog ba yonent bi di génn àdduna ngi jël xilaafa gi jox ko ko, mu ñàkk ñàkk ba jël mbubbam te mooy xalifaab jullit ñi dem di ko jaayi ngir dépense waa këram. Kii de te trahirul jullit ñi, trahirul jullit ñi laa bëgg a wax. Te yaa maanaam ba tey tamit xorul yonent bi, xorul lislaam, xorul population am. Gis nga ko Omar ibnul Xataab, yonent bi keroog ba mu xootee xasootu Tabuuk, xalal ji la xaaj ca digg ba indi genn wàll ga jox ko yonentu, genn wàll ga mu ba ko fa. Yonent bi ne ko loo baa sa kër? Mu ne ko genn wàll ga. Mu ñaanal ko barke ci lim joxe ak ca la fa des. Abubakar mu kenn mënta kursoog ba ko yonent bi laajee loo dese ci xasu Tabuk bi de, mu ne ko Yàlla ak yonentoom. Waaye xam yépp xam bi ci gën a wér mooy xam ku dul jeexal. Man dama boole Yàlla ak yonent bi te ñoom ñaar ku bañ a jeexal da ngay boole ku dul jeexal, kon dootoo jeexale ci dara. Usmaan ibnul Affaan moo leen ëppoon xalal, tabe lool ba jéggi dayo. Keroog xaswatu Tabuk gile yonent bi joxe rendez-vous, xam nga ñaata la joxeen? Dafa waajal ndeysaanam lu mat junney waruwaay, junney waruwaay ya yëpp tabaarakallaahu ay gëléem lañ ba mu mas ba mu des 50 fas. Keroog la wax ne àll ya jëysu man laa jëysa la, ku jug nga war a dem ca xare ba te amuloo lu la yóbbu, maay garante pour yóbbu la. Kooku mooy Usmaan mu tabe ni dundale xalal joo xam ne lim joxe ci xaswatu Tabuk kenn joxewut ko. Waajal na 10,000 soldaar la gàddu seeni ngànnaay, seeni waruwaay la ca xajul lépp moo ko joxe. Joxe 10,000 diinaar, bokkut ak gëléem ya ak fas ya, 90,000, 900 gëléem la joxe ak 50, mottale ko 50 fas. Lii la def ci xare bi. Waaye joxe na tamit 300 gëléem yu ànd ak seeni laxab ya ak seeni teg ya. Su ko defee nag keroog la yonent bi julli gee, naafila safa witar, di ñaanal Usmaan ba fajar xar, di ñaanal Usmaan ba fajar xar. Keroog la ne allahumma ardi an Usmaana fa inni anhu raadin. Yow Yàlla, Yàlla nga gërëm Usmaan, maa ngi lay seedeel ne man mii di yonantoom de, di yonantoom gërëm naa ko. Fi fajar xaree, fi guddi gi commencé ba jant ba fajar xar.
Abi Saïd al-Xudri moo koy nettali, mu ne raaytu rasulallahi min awali layli ila an tatlua al-fajr rafian yadayhi al-karimatayni yad'u li Usmaan ibn Affaan, li Usmaan ibn Affaan, yaqulu allahumma ardi an Usmaana fa inni anhu raadin. Lii de la Usmaan def ba fajar xar, moom kenn la yonent bi di ñaanal. Te xam nga ne benn seconde yonent bi xajul ci àdduna bi, waxuma la jaam yi fi ne. Guddeeg lëmm mu jagleel la ko. Keroog la ne laa yaduru Usmaana maa faala ba'da yawmi. Usmaan dara mënut ko loroti, aljaana la jëm direct, manta yàquleeti ba péncam Yàlla. Waaye gis nga tamit jullit ñi ba leen beekoor dalee, booba nawleem bi Abubakar Siddiq moo toog ci xilaafa gi. Mënoon na ne bàyyi li ma yore ma téye ko ba toog ci xilaafa gi. Yàlla ji tawut, gàncax saxut, nit ñu bari ña ngay alku ngir ak ñàkk, seen mala yaa ngi dee ngir ak bekkoor. Usmaana demoon defi commerce, demoon Saam. Ba mu ñëwee indi na lu mat 1000 gëléem yoo xam ne dañ koo sëf ci dugub ak diw ñor ak raisin. Ba mu yësalee gëléem ya ca buntu këram, nit ñépp daw, marchandise am na, dañuy jënd. Kenn ku ne mu ne lu ngeen man? Ñu ne ko loo jëndee benn mën nañ laa tegal ñaar. Mu ne xeeb naa ko. Ñett ñu ne mu ne xeeb naa ko. Ñeent ñu ne xeeb naa ko. Gaa yi ne mënuñ ko, mënuñ koo paase. Mu ne kon bàyyi leen ma lebal ko koo xam ne su ma ko lebalee benn mu fay ma 10. Haa, ñu ne ko kooka de ñun mënuñ ko. Mu ne Yàlla moom mën na ko. Jël 1000 gëléem yooyaak marchandise ma lañ safoon yépp, mu seet néew ju doole ya, séddale leen ko, kenn ku nekk yóbbu sa kër, fayuloo dara. Su ko defee nag, loolu la ko Yàlla defal. Mu ne leen Yàlla laa koy lebal, te Yàlla ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha. Loolu nag Yàlla rek ko man. Loo jëndee benn mu fay la 10, nga jëndee 10 mu defal la ko 100, loo defee 100 mu def ko 1000. Mu ne leen man kooka laa koy jox. Su ko defee nag kon kooka mooy Yàlla. Foofa nag la ko gaa yi ne ko yaa aba Omar, wa ma baqiya fil madinati tujaarun wallahi gayrana, wa ma sabaqna ilayka, wa ma sabaqana ilayka ahadun, fa man sa allazi a'taaka? Qaala inna Allaha a'taani bi kulli dirhamin ashratan, a indakum siyaada? Qaalu laa. Qaala fa inni ashhadu laa anni ja'altu maa hamaltu haadihi al-ba'ira sadaqatan lillahi ala al-masakini wa fuqaraa al-muslimin. Est-ce que Seydina Usmaan moo baax, moo tabe, moo bëgg Yàlla. Kii de xam ngeen ne xalal doxut diggante moom ak Yàlla. Gis nga ko tamit Abu Ubayda, Omar ibnul Xataab dafa jàppoon 4000 dinaar, mu def ko ci ngise, wax xaleem ba ne ko demal ci Abi Ubayda, Abu Ubayda ibnu Jaraax, su ko defee nga xaar ba guddi nga ñëwal ko këram, nga jox ko ko xool naka lay def. Xale ba dem, ba mu ñëwee ne ko yaqulu laka amirul muminin, mu ne ko njiital jullit ñi di Omar ibn Xataab, mu ne jëlal lii nga def ko ci lenn ci say xaajo. Mu ne waaye wasalahu laa wa rahimahu, Yàlla na ko Yàlla jokk te Yàlla yërëm ko. Mu wax ne ko ci la woo ak ci soxna sa ne ko ñëwal, demal nga yóbbu juróom ñaar yi jox ko diw, tudd turam, jëlal juróom yi nga jox ko diw. Noonu la ko defee, joxal ma lii diw, joxal ma lii diw, joxal ma lii diw. Faraja'a xulaam ila Omar fa axbarahu. Mu fekk mu ñëw ci Omar ne ko ah, la nga ma joxoon ne naa ko ko jox de, lépp joxe na ko. Di fekk jëf lépp joxe na ko. Faraja'a al-xulaam ila Omar Fa axbarahu fa wajadahu qad aada mislaha li Muaaz ibn Jabal. Mu ne ko kon baax na, waxoon naa la ko. Mu yëkkatiwaat lu toll noonu 4000 dinaar. Moom Omar ne ko demal joxal ma ko Muaaz ibnu Jabal, nga xoolal ma na muy def. Mu xaar ba guddi ñëw jox ko ko, ne ko njiitu jullit ñi, mu ne jëlal lii nga def ko ci lenn ci say xaajo. Mu wax la waaja waxoon, rahimahullah wa wasalahu, yàlla na ko Yàlla yërëm te jokk ko. Moom tamit mu xoo benn jéebéeram ne ko kaay dem kër diw joxal ma ko lii, demal kër diw joxal ma ko lii. Soxnaam sa nag xool ko ne ko ah waay waay yaa ngi joxe de te ñun kenn gënuñoo ñàkk, wa nahnu wallahi masaakiinu fa atinaa waay jox ñu, walam yabqa fil qirqati illa dinaarayni farama biha ilayha. Fekk joxe naa joxe 400 dinaar ya ba mu des 2 dinaar. Jabar ja yuuxu ne ko nijaay kër gi dara desut fi, mu yëkkati 2 dinaar ya sànni ko ko. Xale ba daw dem ca Omar ibn Xattaab ne ko lan ma waxoon naa ko ko jox ba ma fay jógee ko joxe na lépp ba mu des 2 dinaar. Jabar ja yuuxu ne ko dépense bi jeex na, mu sànni ko ko. Lii mooy tabeek saxaaba yi, lu fanaan seen kër dafa guddee ñëw, lu fa xendu fa naaje. Xoolal Subayr ibnu Awaam, ku ñuy tuddee Abu Nuaym dafa génnee takkaay ci Saïd ibnu Abdul Aziz, mu ne Subayr ibnu Awaam de kaana li Subayr ibnu Awaam alfu mamluk yu'adduuna ilayhi alxaraaj, fa kaana yu maanaam yuqassimuhu kulla laylatin suma yaqumu ila mansilihi wa laysa maahu shay'un. Subayr ibnu Awaam mu ne xamoon na 1000 ci ay jaam yu koy liggéeyal di ko jox alal, waaye luñ ko jox mu joxe ko ba dafa dem këram ñibbi benn dërëm desewut ko. Abdurahman ibnu Awf nag bokkoon na ci milliardaire l'islam yi, boo demee ku ko gën a tabe xamut. Jaayoon na benn suufam ci 40,000 dinaar, mu séddale ko ci Bani Suhrata ak fuqaraawul muslimina ak muhaajirina yi, jox ko tamit soxnaa yonantu ba. Mu yónnee Aïcha ci alal ja, ko defee xaalal Aïcha ne ku ma yónnee alal ji de, ñu ne ko Abdurahman ibnu Awf. Mu somp ca tuuti, ba mu ca sompee tuuti nag jël ca la ca des. Aïsatu ne wallahi jël leen li le jox ko ñi nga xam ne ñoo ko xaajoo. Wa mu ko defee kon nag noonu la mujj def, nii lañ tabee woon. Kon Abdurahman ibnu Awf ngo 40,000 dinaar mu jaayee ko ab tool, séddale ko fuqaraawul muslimiin ak muhaajiriina ak soxnaa yonantu ba. Mu yónnee ca Aïsatu bi maalin min zaalika, ca xalal jooju mu yónnee ca Aïcha ne joxal leen ma ko. Fa qaalat Aïcha ne man ba'asa haadha al maal? Qultu Abdurahman ibnu Awf moo ko yónnee. Qaala mu ne wa qassal qassata, mu nettali ko jaar jaar ya. Qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxnu alaykunna min baadi illa saabiruun saqallahu na awfin min salsabilil janna. Aysatu ne hee tey ma wax ko hadis boo xam ne de bu tumuraankel. Yonentu bi nee na woon sama gannaaw xamul kenn ku leen dimbali, ku leen ñëwenti di leen toppatoo lu dul woy muñ ña. Kooku de mooy Abdurahman ibnu Awf, yàlla na ko Yàlla nandal ca salsabilu aljana ya. Xoolal loolu rek, joxe baax na de, joxe léeg-léeg dana tax nga xam ñaan goo xam ne joxe rek ko mën a joxe. Xam nga ne ñaan ak Seydina Usmaan gi de joxe rek ko mën a joxe. Jullikat yaa ngi fa woon de, xoorkat yaa ngi fa, waaye joxe tax mu xam ñaan gu rëy googu. Waaye xoolal Malik ibnu imaamu Malik solo na ca Muwatta, mu ne Aïsatu radiyallahu anha annahu balagahu an Aïcha ana miskinan sa'alaha wa hiya sa'imatun. Malik ay nettali ci Muwatta mu ne Aïcha dafa xoor ba ngoon jot, xamul lu dul benn mburu. Am miskin ñëw taxaw laaj ko ko, mu wax jéebéer ba ne ko jox ko mburu mi. Jéebéer ba ne ko kon doo xam loo dogee di.
Mu ne ko waay jox ko ko waay, waaw waaw, jox ko ko, jox ko ko, sama yoon balaa dog Yàlla dina indi leneen. Fa qaalat a'tihi iyaahu fa fa'alat. Wa rubbama yazunnu ba'du nnaasi annaha innama aasarat bi raxiifi li hawaanihi alayha fa yasma'u hadihi alqissata allati rawaha almu'arrixuuna walmuhaddisuuna. Su ko defee nag dañuy foone dafa xëfal mburu mi ndax dafa xamaat leneen, ndax lu mburu ma xeebu, déedéet, fekk lu rek fa ne. Comme li ñenn ñi mu'arrixuuna yi di solo ak muhaddisuuna yi. Ba tey liñ solo ne Muawiya ibnu Abi Sufyaan fa yónnee Aïcha 80,000 dërëm, fekk Aïcha ngi xoor, mu nekk ci Aïcha ab yére bu ràpp, dégg nga de. Su ko defee nag maanaam Aïchatu séddale xalal ja ca saasa, fuqaraaw yi ak masaakin yi desut fa dara. Mindaanam ba ne ko yaa ummal muminin, xanaa attanuloo nga jënd ci aw yàpp ci benn dërëm man koo dogee? Mu ne ko déedéet, jëlal lépp nga joxel ma ko. Kon loolu la woon, bu ko jaawale lële, ñaari xisa la. Fële mburu rek la xamee, dara desu fa mu joxe ko, xaar Yàlla. Bis jot Muawiya yónnee ko 80,000 ci ay dërëm, fam toog la joxe lépp, fekk ma nga xoor. Ba kooko ne ko ma jëndal la ca yàpp, mu ne ko déedéet. Mu ne ko inna saa'imata lati aasarat almiskina bi raxiif laysa fi baytiha ma tafturu alayhi gayruhu aasarat bi mi'aati al ulufi min addarahimi duuna an tadkura batnaha aljaa'i'a wala sawbaha alxaliq. Mu ne ko miski, mu ne ko aji xoor ji nga xam ne xamutoon lu dul mburu joxe ko, waay waay xamut sax lu mu dogee. Tey tamit ba ko Yàlla xéewalee 80,000 dërëm, joxe na lépp, 80,000 dërëm joxe na lépp, baxi boppam ak Yàlla. Kon lii mooy tabe. Gis nga ko tamit umul muminina di Saynabu bintu Jahshin, ku tabe la woon. Saynabu bintu Jahshin, Omar solo na ne Omar radiyallahu anhu dafa yónnee ci Saynabu bintu Jahshin ci ak may, may ko dara. Mu ne ko lii lan la? Mooy laaj moom soxna si. Ñu ne ko Omar ibnu Xataab moo la ko yónnee. Mu ne Yàlla na ko Yàlla jéggal. Mu laaj tabaarakallaahu sitran lahaa, benn muur, benn mbubb pour muuroo ko. Mu dagg ko, jël muuraay, ut benn ay ngise def ko ca, dagg ko, jël xaalis ba di séddale, di ko séddale ci waa këram, di ko séddale ci ñu ñàkk ña ak jirim ña, ba mujj fëgg loxoom ya ne wallahi allahumma laa yudriku nii xataawu Omar baxda aami haza, fa kaanat awwala nisaai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam luxuqan biha. Mu ne yow Yàlla, maye ko Omar, Yàlla bu mu fi fekkaat. Xoolal loolu, day xat may dellu si ndeysaana mu génn àdduna. Mooy ki njëkk a fekki yonent bi ci soxna. Soxnaa yonent bi yëpp buñ la laajee ku ko ci njëkk a fekki, mooy Saynabu bintu Jaxsin mu tabe mile. Tabaarakallaahu, nga xam ne mbooleem yonent mos na koo wax. Soxna yi dañoo mosoon a teg ne ko waaw, sa soxna yi boo génnee àdduna ku la cay njëkk a fekk si? Mu nekk ca gën a gudd loxo. Ñi nekk fa di natt seen loxo yaag maa la sul loxo déedéet, fekk fa bëggoon a wax ne ka ca gën a tabe. Moom mii nag soxnaa yonent bi yëpp moo ci gënoon a tabe, moo tax moo njëkk a fekk yonent bi. Abu Zarinil Gafaari, Ubaadatu bnu Saamit mooy nettali, mu ne nekkoon naa ca Aba Zarin, mu génnee ak may jox ko ab jéebéer, kooko commencé di ca faj ay xaajo, di ca joxe, di ko joxe, di ko joxe. Mu ne ko joxal ma diw, digal ko ca mu koy joxe, di ko joxe ba lépp jeex takk. Kon gaa yi Yàlla yi nii lañ meloon, lu ñu xam mu fanaan seen kër, fa guddee ñëw, lu fa xendu si dafa naaje, waaye lu ñu xam jox ko Yàlla, lu ñu ñàkk laaj ko Yàlla mi Borom jaam yi. Kon nag lii mooy gaay Yàlla yi dundalee góog Yàlla ñu ko sant, nañ ci bàyyi xel. Su ko defee tamit roy li yonent bi jàngale, xadiis yi nettali ko, bokk na ci Aba Hurayra mooy wax ne annahu qaala, yonentooy wax ne dinaarun anfaqtahu fi sabilillahi wa dinaarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinaarun tasaddaqta bihi ala miskinin wa dinaarun anfaqtahu ala ahlika a'zamuha ajran allati anfaqtahu ala ahlika. Dafay séddale alal yi, parce que alal yi ñu joxe ci yoonu Yàlla yëpp 8 dërëm rek la. Xam na ci dërëm boo xam ne da nga koo joxe ngir xob bi kuñ jàpp jaam, xam boo xam ne da nga koo joxe kuñ jàpp ku bor bëgg a gàccaal nga fay ko, xam boo xam ne da nga ko joxe dépense, xam boo xam ne da nga koo da ngaa fayal bor nit, xam boo xam ne da nga koo def ci jumaa, am boo xam ne da nga koo def ci daaraay alquran. Waaye mbooleem dërëm yi ñuy joxe ci yoonu Yàlla di juróom-ñett ya, ñaari dërëm a ci ëpp doole mooy bi dem ci jumaa mbaa mu dem ca daaray alquran. Yi la ñaar xamul benn rang bu ko Yàllay faye lu dul sotti borom xiiw ba mu ne doyal naa. À part yooya nag bi ci ëpp doole mooy boo joxe ci dépense sa kër, njaboot ga lekk ko, boobaa ci ëpp doole à part bu dem ci jumaa mbaa mu dem ca daara. Moo tax kon dërëm yi rang bi ko Yàllay faye mi ngi commencé ci 700. Léeg-léeg mu am yu mu fayee million, am na yu muy fayee milliard. Moom la wax ne masal lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. Yàlla ni muy daanee laay rek moo lay daanee, waasi'un alim rek moo ci mënoon tegu. Ki lay wax nga yaatalal dafa yaatu, ki lay sant nga joxe dafa xam, xam na fi mu bàyyi ko, xam na fi mu jëm, kon joxe ko ca. Su ko defee kon nag dërëm yaa ngoog, Yàlla laaj ñu ko, ñu war koo joxe. Su ko defee ku joxe ci alal dana tax la nga dugg aljana. Yonentu bee wax, Abi Hurayra moo génnee hadis bi. Su ko defee mu ne arada alaya awalu salaasatin yadxuluuna aljanna wa awalu salaasatin yadxuluuna annaara. Mu ne gaaral nañ ma ñetti délégation yi war a njëkk a dugg aljana ak ñetti délégation yi war a njëkk a dugg safara. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ñay njëkk a dugg aljana mooy ku shahid, ku jël sa bakkan jox ko Yàlla ba mu des ca, nga xare ci lislaam ba dee. Mu ne ak jaam ku ñu moom, mu rafetal jaamu boromam, jàllar bi ku rafetal na mu ànd ak sangam te di ko laahi biir. Keneen ki mooy ku ñàkk te fegu, bari njaboot lool, waaye fegu di daan doole, du jël ndoxu xar-xaramam di ko sottil moromam gorom. Ñett ñi ñoo njëkk a dugg aljana. Ku ñàkk, xafiif mutaxafif, zu iyaal, mooy kenn ka. Keneen ke mooy shahid, keneen ke mooy Abdul mamluk, ahsana ibadata rabbihi wa nasaxa li sayyidihi. Ñett ñi yonent bi ne aljana ñoo fay njëkk a dugg bu ñu ubbee porte ba, Yàlla nañ ca bokk. Ñett ñay dugg safara nag, mu ne ñay dugg safara bu ñu ubbee safara, ñett fay njëkk a dugg, déglu leen ko. Fa ama awalu salaasatin yadxuluuna naara fa amirun muslitun, mooy mu ne buur bu jeng, buur bu jeng, jël xalali population bi rekk di ko dundee, jël dooleem ji nga xam ne état ko ko jox ak diisaayu loxo ba mu koy jaay néew ju doole ya. Wa zu asarin min maalin laa yu addi xaqa laahi fi maalihi, mooy koo xam ne xam na xalal, boroom xalal la carrément, waaye kenn mënta tax mu joxe asaka. Fii li fi ay milliardaires yoo xam ne kenn mu leen tax joxe asaka. Milliardaires yuy dee deelu rek moo fi bëri. Milliardaire boo xam ne xàq ja war ca xalalam ja du ko joxe, du joxe asaka. En même temps bu ko joxee woon sax ñu néew doole du leen dimbale. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa faqirun faxuurun, ñàkk bëri tiitaar, xamoo tus, bëri tiitaar lool ak a bëri.
Yoroo lu dul benn sagaru carte grise bari tiitar, xamoo dara boole ko bari tiitar, di tiitaru rek, topp télé yi di tiitaru rek, topp place publique yi tiitaru rek, tool di baatare rek, te yaa nga xam ne nit ñi bor tus nga xamut. Mu ne bu ñu xubbee safara daal buur bu jeng, boroom xalal ju dul dimbaleete, ku néew xalal te bari tiitar, ñett ñi ñoo njëkk a dugg safara. Kon nag bàyyi leen xel ca bis ba, min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xilaalun. Suratu Ibrahima aaya 31. Bàyyi leen xel bis ba, yaa ayyuha naasu taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi waalidun an waladihi wala mawludun huwa jaasin an walidihi shay'an. Doom du fa jariñ waajur wa tus, waajur du fa jariñ doomam ja tus. Yépp ku toppul Yàlla perte nga. Bàyyi leen xel bis bi le, bis bi yonent bi ne woon, moo waxoon Ibnu Judaan sallallahu alayhi wa sallam, kaana yut'imu taam wa yaqri dayfa, mën a ganale lool. Ku mënoon a ganale dañ laaj yonent bi nag ndax dana ko jariñ. Mu ne ah laa, li annahu lam yaqul yawman rabbi ixfir lii xati'ati yawma diin. Ibnu Judaan ku tabe woon la, daan joxe ñam di berndeel gan ñi, dee na. Aysatu laaj yonent bi ndax ku tabe kooko dana ko jariñ, mu ne ko tus, ndax moom mosta jéggalu Yàlla wenn yoon, mosta wax Yàlla ne ko yow Yàlla, Yàlla nga ma jéggal samay rëcc rëcc, moo tax du ko jariñ tus. Kon nag nañ bàyyi xel bis bi nga xam ne Yàlla ngi cay wax ne wala tuxsini yawma yub'asuun yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Shu'ara aaya 87 ba 89. Ibrahima mu tedd moomu moo ko doon wax Yàlla. Nañ fàttaliku bis ba, wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafaatun wala yuxasu minha adlun wala hum yunsaruuna. Fàttaliku leen bis bi nga xam ne bakkanab xéeféer du fa jariñ bakkanab jullit tus, waaye bakkani jullit yi mën nañ faa jariñante. Bis la bopp foofa daal deeful nangu ak ramm, xanaa ku Yàlla digal ne nañ ko ramm rek. Man zal lazii yashfa'u indahu illa bi iznihi, te wala yashfa'una illa liman irtada. Foofa tamit duñ fa nangoo jàpp njot de. Bàyyil ma joxe milliard te ngeen bàyyi ma, du fa jariñ de. Cey bis ba mooy lan? Bis ba dañ tollu étape boo xam ne tàngoor waag naqar waag jafe-jafe ga ba naa avorteloo jigéen, mën naa tax jigéen gi ëmboon doom boot ko sànni ko te du ko yëg. Muy yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid. Suratul Hajji aaya 2, commencé 1 ba 2. Waaye bis la bopp ci la Yàllay bàkku ne limanil mulkul yawma, ñu ne ko lillahi alwaahidil qahhaar. Al yawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa zulma al yawma inna Allaaha sarii'ul hisaab. Gaafiri aaya 17 jëm ba aaya 16 ba aaya 17. Bis ba mooy ban? Wa anzirhum yawmal azifati isil quluubu ladal xanaajiri kaazimiina maa li zaalimiina min hamiimin wala shafii'in yutaa'u. Gaafiri aaya 18. Yépp nañ ko bàyyi xel, Yàlla nga koy wax, nañ ca bàyyi xel. Shaa'ir ba wax na ko, kon nag yépp nañ ko bàyyi xel. Bis la bopp biddiw yi danañ daanu, jant bi mu hubu, géej yi ñiis, Yàlla war dajale jaamam ya nag, war leen a xatte. Bis la bu bàyyi xel. Kon nag bis boobu maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp, te di ko bàyyiloo xel jaami Yàlla yépp. Aaya bii ñu jàng daal aaya bu raglu la, muy yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa'atun wal kaafiruuna humu zaalimuun. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma ñëw ak yow ci juróom-ñetteelu yaa ayyuha ji nga xam ne mooy toll ci suratu Baqara, tolloog aaya 264. Matlax ba mooy yaa ayyuha lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu ri'a annaas. Waaye nag loolu suba ci waxtu wi lii ci kartanal Yàlla, bu ñu ko mayee rek wér gi ak kartan gi ak jàmm ji, ñi ànd ceeg yéen kem suñ gàtt xam-xam.
Yal na Yàlla dimbaleel ñu boppam, taxawal ñu boppam, xaaral ñu boppam, sàmmal ñu boppam, musal ñu ci lépp lu bon, musal ñu ci képp ku bon, xaasal ñu ci xam-xam ak ci am-am ak ci fan ak ci texe ak ci mujj gu rafet. Defal ko mbooleem jullit ñi ak ñi may déglu fu mu mën di nekk ci àdduna bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.